Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Ñàkk a jox gëdd nag dëkk bu sell bi di Medina Baye la commission bi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum assainissement nag ci gàmmu Medina Baye xamle, ndax nag liggéey bu doy waar bi nga xamante ne bi Ageroute amal nañ ko ci tali Medina Baye bi, liggéey ba dara baaxu si. Teg ci itam nag nguurub Sénégal faalewu dëkk bu sell bi. Ki nga xam ne nag moo di maire bu Kaolack, moom taxawaayam sax waxuñu ko ca. Mu nekk nag mbir yoo xamante ne bi daal dinañ koy jukki, te itam nag di xamle dëkk bu sell bi di Medina Baye day faral di dalal mbooloo mu takku bàyyeekoo ci aduna bi yëpp. Seeni kaddu daañ ca dégg Cheikh Tidiane Diagne. Lu jukki nag am tontu gannaaw nag Benno Bokk Yaakaar ba ñu amee ndam nag ci dàq projet de loi bi nga xamante ne bii moo di nag tas ñaari bànqaas yi nga xamante ne bii nguur gi mbébétoon na ko. Waaye nguur gi ñoom itamit daal di nañuy def nag li nga xamante ne bii moo di seen doole ci nag daal di dàq ki nga xamante ne bii moo di Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo ca bopp yooyu le. Waaye itam nag ki nga xamante ne moo di ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko daal dinay tontu Benno Bokk Yaakaar, xamal leen nag seenub nekkin ci réew mi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Atte nag di wëy di am ni ngi démb nag ca tribunal grande instance bu Kaolack, 15 dossier la ñu fa atte. Wàllum Sénébar itam nag feeñ na fa ci ab ndaw boo xam ne dawalkatu Jakarta la, 4 kilo nag la ñu daal di jàpp ci loxoom, ba looloo tax nag daal di nañ koy daan 2 atu kaso. Yaatal woowulee daañ ca dégg Ndeye Fatou Cissé. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru faydu beeg Soxna Ngoone Ndiaye, xibaaru biti réew ak Aliou Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di alxamis 5 fan ci weerum septembre atum 2024, njàppal Koddu Sekk Keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Lu jëm nag ci li nga xamante ne bii daal moo di dëkk bu sell bii di Medina Baye, commission bi nga xamante ne ñoom ñoo yor nag wàllum assainissement lu jëm nag ci gàmmu international bu Medina Baye 2024, la ñu gis daal mooy li nga xamante ne bii moo di dëkk bu sell bile dañu koo faale wut, dañu koo daal bàyyi gannaaw, ndax daal gis nañu ay fan ci gannaaw ñi nga xamante ne ñoo di Ageroute tàmbali woon nañ di fatt nag pax yi nga xam ne ñoo faytee ci tali bi, waaye fatt boobu lee ba ca ndox laalee ca la tàmbalee nag di tojaat. Mu nekk mbir moo xamante ne bii mbir mu doy waar, te ñu gis ne itam nag nguuru Sénégal dafa daal di wan gannaaw dëkk bu sell bile. Commission bi ñoo ko xamle, Cheikh Tidiane Diagne la ñu cay teewlu.
Ab yabaate lay nurool wala tayeef wala sax ñàkk jox gëdd pay bi nga xamante ne moom moo di dëkk bu sell bi di Medina Baye. Lii lépp la ñu ko tuddee ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk ci commission assainissement ci gàmmu international bu Medina Baye édition 2024. Pax yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci tali bi te Ageroute ñëwoon ngir daal di koy defar, jamono ji nag goudron bi nga xamante ne moom lañ ci defoon daal nay sulleeku. Pax yooyee ñu koy nemmeekuwaat fi nga xamante ne moom moo di ci kaw tali bi, benn ayu bés gannaaw bi ko Ageroute ne defar na ko ba noppi. Moo ne day askan wi ñu ci bare bari bi ñu koy defar ak ji neen leen ne leen li ngeen ciy def nii dalul seen xel, waaye bi mu tawee ba noppi rek la woon woniwul benn yoon ci tali bi, rawatina route nationale bi nga xamante ne moo jógee Medina Baye jëm centre ville bu diwaanu Kaolack. Yoro Diouf, membre ci commission bi nga xamante ne moo yor fànn gi ñu mel, ne mere nañu lool nguurub Sénégal ak service bi ñu gàlloo liggéey bi le.
Wallaay ñun ñëpp suñ xol bi jeex na, ndaw Médina yëpp seen xol yi jeex na. Mag ñi nag am nañ maanu gu toll nii, lu ñu leen defalul ñu toog jàpp ne maanaam lépp ca yàlla lay sottee, waaye réew mi dañ cee bokk, nañuy jox suñ cër ci réew mi. Médina bii kuñ falu doo falu. Ageroute moom gërëmuñ ko, santuñu ko, yaakaar bi ñu amoon ci moom depuis boobu ba léegi mosuñ gis mu taxaw taxawaay bu baax boo xam ne ñun buñ paree danañ ci am suñ satisfaction.
Moom mii nga xamante ne ndawal Cheikh Abdourahmane Cheikh Ibrahima Niass la, président commission assainissement bu soxal wàll ka gàmmu gi, ne ndax Medina Baye ci Sénégal la bokk am déet.
Baye Niass dimension am yaakaar naa amul koo xam ne xamoo ko ci réew mi. Kon nag dëkkuwaayam état bi war na ci dugal loxoom, parce que Kaolack kenn du fi ñëw te yegg si woo Medina Baye, day mel ni yeggoo Médina. Yoon yooyu di war a ñëw Médina nañ ñu ko defal li laay war suuli si population Sénégal lañ bokk, wala taalibe yi dinañ sungi defaral ko seen bopp, wala wallaay ay malaaka dinañ ñëw defaral ko seen bopp, parce que Médina gi du Médina doomu aadama yi rek, Médina ñi ko dëkkoo moo bëri, ñu xam ko ak ñu ñàkk koo bañ a xam.
CDD, CRD ba ci CND bi nga xamante ne moom la ñu def barke démb foofu ca Ndakaaru, moo ne day ponk yi la yépp waxoon nañu ko. Lii nag presque at mu yàlla sàkk ñu nemmeeku ko fi nga xamante ne moom moo di ci gàmmu gi, atum ren moom dëkkee yées.
Bu ren bee ci gën a doy waar 2024, gàmmu 2024 fi gën a bon mooy diggante hôpital régional ak mairie bu Kaolack. État bii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye Medina Baye da koo fal premier ministre, Médina da leen a fal, da ngeen am cër bu léew, ay doomu Médina jóg fii di leen xeexal guddi ak bëccëg. Loolu bu ñu koy def, c'était pour ñu jot seen wàll ci réew mi.
Ñu nemmeeku ne liggéey bi ni mel mu ngi gënoon fës ci route nationale bu Medina Baye jàpp stop ba buntu mairie jëm hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass, ba ci tali bi nga xamante ne moo bàyyeekoo école arabe jëm fi nga xamante ne moom moo di Poulailler Gaawaan, jàpp noonee nga xamante ne moom moo di Ndorong, romb kër maire bu Kaolack di Serigne Mboup. Bokkoon na ki tamit fi nga xamante ne Ageroute mu ngi ko doon defar, mooy tali bi jëm lycée Valdiodio Ndiaye. Fii yëpp nag bi ñu fa jaaree, li ñu gis moo di ne la fa newoon di ay jafe-jafe ci jamono ji nga xamante ne li des ci gàmmu gi bëreetul la moo fa newaat.
Yoro Diouf nag bokk ci commission assainissement nag bu gàmmu Medina Baye nag, la mu xamle daal mooy amul benn tali boo xamante ne bii daal mën na laa indi ci dëkk bu sell bii di Medina Baye te mu baax. Maanaam daal tali yi faytee ci diwaan bu Kaolack di dugg ci dëkk bi yëpp dara moo ci baaxu. Te it tamit nag ki nga xamante ne bii moo di maire bu Kaolack di Serigne Mboup bi tamit nag war na caa taxaw, te it tamit nag indi saafara ci jafe-jafe yooyu le. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ñu ko taataanal.
Mais bu fekkee état bi financé wul pour ñu defar tali bi, yaakaar naa xëy na moo tax ñu ñuy defal lii ñu ñuy defal di jàpp tali bi di dëbbaxe rek. Fu ñu defar bu tawee mu mel ni kenn mësu ko defar. Dimension bu toll ni dimension gàmmu Medina Baye, c'est international. Képp koo xam ne nee nga gàmmu da ngay wax dal ba ngay dal, waaye nit ñi tiit nañ ànd ak njàqare. Kenn ku nekk fa nga bëgg a dem, xam nañ ne pour nga dem fa c'est tout un problème, parce que benn yoon baaxul. Quatre entrées yi dugg Medina Baye yëpp vérifié nañ ko, waaye gis nañ ne amul benn yoon bu ci baax. Même que route nationale bi sortie bi jógee ko woon amul dara bu baax. Yoonu Touba bi dara baaxul. Surtout suñu mbokk Saalum Saalum yi nga xam ne buñ ne 90% yuy gàmmu si Saalum la ñu jógee, amuñu benn yoon boo xam ne mun na leen indi Medina Baye. Yaakaar naa ku jógee ci àll bi dugg si oto yi ba yegg si da nga tal leneen lu dul dem gàmmu ji, ndax méttiwaay bu yoon bi métti. Yoon bi ku si jaar boo ñëwee faju ji ngay def, waaye yaakaar naa di nga tal leneen lu dem di dëgg ju gàmmu. État bu Sénégal ñu ngi am yaakaar ci ñoom, yaakaar bi Sénégal yi am ci ñoom. Man xale laa nag, mais musuma ko gis niñ leen falee, musuma gis kuñ ko falee. Même que maire pareil Serigne Mboup ni ko population Kaolack falee, musuma gis kuñ ko falee fii si 15 maires yi fi jaar wala 16 maires yi fi jaar. Yaakaar bi ni ñu amoon ci ñoom nag dafa mel ni tas na, parce que c'était juste rek pour soutenir population bi, atteindre seen objectif, mais loolu dara amu ci. Kaddu gi nag mu ngi waroon a jógee ci Cheikh Abdourahmane Ibrahim, waaye comme ñun ñooy ay ndawam, mu ngi wax ne kontaanul ci Ageroute. Déjà Ageroute li ñu leen di balaamee moom bu ñu leen di jox loo xam ne leer na leen, parce que état noonu lay doxee, ñoom ñooy service technique yi. Yaakaar naa war nañ mën a def benn bilan boo xam ne ragal nañ ne tali yi lii moo ko war a mën a defar, mais c'est pas pour réparer, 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 réparer. Depuis 2010 ba ñu nekkee ay ndaw nekk ci ginnaaw Cheikh Abdourahmane ba léegi, chaque événement gàmmu 10 jours wala 15 lañuy ñëw di réparer, mais réparer ba kañ lañ ciy jóg? État boobu loolu lañ nekkoon ak moom ak bii ñu amaat yaakaar. Amuñu benn sens Medina Baye ci benn état bu mos a jaar Sénégal. Médina jot ci lim ci war a jot ak dayo bi mu Médina war a am mu am ko ci état bu Sénégal. Borom dëkk bi nag am na maandu gu toll ni lépp loo xam ne ci état lay jógee lu mu ci am gërëm na, waaye la muy jëlee ci yàlla moom doy na ko te doyloo na ko te doy na, waaye Médina dafa bokk ci réew mi.
Diwaan bu Kaolack nangaan nag bëri ay jafe-jafe lool, rawatina nag Medina Baye ak li ko wër, quartier Fass Cheikh Tidiane nag ñoom seenub jafe-jafe ba léegi benn saafara amagu ca, muy nag ndoxum taw ak ànd ak nag ndoxu foos yi nga xamante ne bii mu nga taa ci seenub diwaan boobule bay dugg ci seenub dëkkuwaay yi. Ragal te gañu ca am nag mooy gàmmu gile, ndax nag seeni gan yi nga xamante ne bii dañu leen di dalal, ana seenub nekkin nan la nar a mel. Alioune Badara Diop la ñu cay àndal.
Gox bi leen nag bokk ci diwaan bu Medina Baye, Fass Cheikh Tidiane, monastère yi soriwul lool ak li nga xamante moo di grande mosquée bu Medina Baye. Jamono ji ñu toll nag ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu métti ñeel li nga xamante ni wàllum taataawu ndox, yoon yu bon, poto poto, rawatina salte gu métti. Cheikh Ibrahima Faye kenn la si askan mi nga xamante ni ñoo yeewoo ci diwaan boobu léegi.
Mbedd bi bàyyi ko Kërugaan romb ko Cheikh bi tey jëm penku, dafay mbedd boo xam ne dëgg-dëgg am nañ kersa gane gaa mi ñëw fekk melokaanu mel, dafay ball ndox waxtu bu nekk te ñi ci kaw dañuy ubbi seen foos yi du wàcc descente bi di ñëw, kër yëpp ne mu ngi fees ci loolu. Bu asamaan si tawee nag boole ci day dugg ci biir kër yi fa teg ci loolu la ñu am kersa lool ci gan yi bàyyee ko bitim réew ñëw fekk melokaan wi ci lii. Suñ ci amoon ndimbal daal dana baax ci ñun lool, parce que lu ñu ci gën a métti mooy ndoxu foos bi ànd ak moom di ñëw dugg ci biir kër yi, loolu moom.
Ca wet ga kii di Ibrahima Thiam moom la nag addu ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi ni mel si jamono yi nga xamante ni nag ñu ngi waajale di gàmmu international bu Medina Baye, wante tamit àdduna ci li nga xamante ni moo di wàllum wér-gu-yaram gi.
Effectivement fii moom nit ñi jaaxle nañ trop, surtout sax à l'approche du Gamou nii, xam ne gan ñi dañuy jógee si béréb yi fasante ko di si ñëw pour màggal jëm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Cet gi dafa manqué lool, ndoxi foos yi sonal ñu lool, dégg nga foo toll yaa ngi gis ay tata tata yaa ngi verte partout, ba nga xam ne sax ñëw fi sax taxaw fi sax xeme mu wut ci koo xam ne vraiment alors nitu diini nga. Li ma wax ni mooy yooyu non seulement bëri nañ, mais xet gi bon gi aussi métti na aussi, li ci nekk tamit ci ay microbes yu war a mën a dugg nit ñi ba ku ci nekk si jëlee feebar, loolu doy waar la. Gàmmu si nag jëlee feebar aussi vraiment nekk na loo xam ne ni.
Vraiment tiis nañ ñun te loolu ñu ngi ci ragal.
Maire bi moom ñu fekk mu toog ci ab séesam di ñaxtu rek, bokk na ci yoon yu bon yi nga xamante ni jamono toll moo ni tere nag def seen yite yu bare bari.
Bilaay suñu yoon yi dafa bon, yoon yi moom neexut ak ker buñ ne tey laay baax ñu ne nañ ci def gi ker laay gën a bon. Fu ñuy buusee nii, ñi buusee nii, yoon ñun ñi de julli ji duñ xam fuñ jaar te xamuñ tànk ñu jaar, te ñun suñu xol yëpp ci julli lañ ne kenn yaakaarul lu muy julli. Kon nag bun su ñooy defar war nañoo ñaan ñun tam ngir Yàlla ak yonent bi ak seex ak barkeb jumaa ji, barkeb jàkka ji. Waaw, waajtaay gàmmu gi nga xam ne ñëpp ku ci feebar yaa ngi bëgg a wér. Te li tax ma jéem dem julli ji, dama bëgg ba ñoo mawlid ma mën a dem.
Mones day diwaan bi le nag day faral nag di am ay gan yu bare bari yoo xamante ni dañuy jógee ci dëkk yu fasantikoo nekk suñu réew di Sénégal wala sax ca bitim réew ci jamonoy gàmmu international Médina Baye. Waxtu mi ñu toll nag seeni kanam moom sëngém na lool ci jafe-jafe yi nga xam ñu koy jànkonteel ci wàllum mbënd, salte yi, yoon yu bon, ba tax na nag ñuy interpellé kilifa yi nga xam ne ñu nekk ci diwaan bile ñu jàppale nag laataa ñuy egg ci gàmmu international bu Médina Baye.
Njàppalub kilifa yooyu lee sax nag Ibrahima Thiam dëkk ca Fass Cheikh Tidiane nag la mu ca xamle mooy yàgg nañ di joytu jafe-jafe yooyu lee, waaye booba ba léegi amul benn yoon bu fa maire bu Kaolack bi tegee tànkam ngir gëstu leen. Waaye itamit nag rawatina jafe-jafe ga ñu am mu nekk ndoxu foos yooyu lee, jàngoro ga mu leen mën a jural. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ñu ko taataanal.
Képp koo xam ne tey nekk nga situation mel ni bu la jaaxalut nga xam ne rek vraiment des nga doon nit, mais dëkk bi métti na, bëgg nañ vraiment ku ñu si dimbale. Te boo génnee fii daanaka kër yi ne si kaw nii ñoom ay fosse la ñu tuur, muy ñëw ci descente bi di wàcc si biir kër nit ñi, dugg ba ci ronal nit ñi, di dugg ba ci lalu nit ñi. Te loolu vraiment nekk na loo xam ne daal ak gan ñi ñëw nii ñun am nañ si jaaxle, am nañ si vraiment tiis lool lool lool. Gisaguñ benn yoon maire bu Kaolack bu fi taxaw, te yàgg nañ def ay demande, ay sollicitation partout pour ñu ñëw fii vraiment xool koñ bi, jàppale ñu, ndax koñ bi dafa xaw a regorger de pont de monde, dafa xaw a bëri nit. It gan ñi ñu bëri, surtout sax waa kaw gi, waa Dakar yi, partout fépp fu nit jógee rek. Man fii daawati ceeg bi nga xamee ne ñu ngi doon defar ONAS bi buñ ko suuli sul bu bees, vraiment man su ma taxaw sama buntu kër daanaa gis lu ma 100 oto yoo xam ne dañoo ñëw fii gaare fii, duñ mën a dem ndeg ngiru ndeg poto poto. Te lu ren di nag day ëpp, ndax déjà dañ ko sëkkoon mais sëkk bi baaxut, ñàkk baax googu ñàkk baax googu noonu tey moo waral tey ndox mi au lieu que muy jaar yoonam jàll, mais dafa mujj di maanaam di bifurqué wu dugg ci kër yi. Te fu ñu toll nii vraiment ñi fi dëkkee amuñ doole. Wax dëgg yàlla gàmmu gi jege si na, te ñoom ñëpp kenn ku si nekk yaa ngi xaar ay gan ñoo xam ne ni doo xam na leen def. Bu ci boole nag vraiment ay tata ndox, dégg nga, ay microbe ak i verte verte yoo xam ne vraiment doo xam noo koy def. Loolu daal vraiment nekk na loo xam ne nii ti ONAS jaar na fi, mais ñii nag ñoom malheureusement si kaw dañ ko amul. Ñoom benn gox la, benn ruq la boo xam ne ñoom amuñu ONAS. Xam naa bu ñu si autorité yi mën nañu dimbalee bañ mën a am ONAS ak lu mu gaaw gaaw, wala ñu solution ak lu mu gaaw gaaw moo ñu gënal, ndax fii moom ça sera vraiment un lieu impraticable, surtout même sur le plan mobilité ak kaaraange gi moom des na ba léegi. Wax dëgg yàlla xanaa li ñuy mën a dimbale sax mooy lamp yi leer nañ, loolu sax mooy li ko wàññi, mais autant presque mën naa ne ay bande de bandits yoo xam ne yu bëri ñu ngi fi woon bu autant daan lëmbee koñ bi, mais loolu yëpp tey jii xaw na wàññeeku ndeg lumière bi. En tout cas li ñu ngi doon soxal daal tey jii mooy ñu dimbale ñu si assainissement bi, dimbale ñu aussi vraiment ci mën a sëkk mbedd yi, taataay yu doy waar yi nga xam ne ni oto du mënu fa jaar, nit mënu fa jaar sax far waxuma oto. Ñooñu ñëpp vraiment ñu ngi leen di solliciter daal vraiment ñu jàppale ñu si loolu.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ca Assemblée nationale nag député yu Benno Bokk Yaakaar yi le gannaaw nag ba nga xam ne am nañu ndam nag ci dàq li nguur gi mbébétoon ci tas nag ñaari bànqaas yi le, ñoom nag ba ñu ca noppee dañu caa daal di teg daal di déposé seen motion de censure ngir tamit nag daaneel nguur gi. Waaye la ca tukkee ndax dina doon lu leen neex mooy li nga xam ne moo di laaj ba ca samp, muy nag ñaar ñi nga xam ne ñoo jiite woon bànqaas yooyu lee te ñu jëlee leen ca bopp ba, kii di Aminata Mbengue Ndiaye ak nag Abdoulaye Daouda Diallo. Waaye kii nag di ilimaanu jëwri ni di Ousmane Sonko daal dinay tontu Benno Bokk Yaakaar, kàddoom la ñu cay teewlu.
Yaxanal boobu nag moo taxoon président de la République ne lu mel ni Conseil économique et social ak HCCT yu dem dafa jot nag ñu dindi leen fi, ndax milliards yañ ciy économiser xaj na feneen. Nee nañu ñoom ñoo yor majorité Assemblée nationale ba bloqué nañ ko, waaye loolu du ñu tee def li ñu war a def, ndax gëm naa ni tey jii njiit yi jiite kuréel yooyu du ñu fanaan en tant que président de ces institutions, te dinañu fexe ba benn fistine dootuñu ko dépenser yu jóge ci institutions yi, parce que ñun xam nañ li xew. En fait, c'est les vaches à lait, dañuy alimenter les circuits des partis. Loolu rek moo tax ñu ciy rey seen bopp, waaye askan wi taxu leen a jóg, Sénégal taxu leen a jóg. Loolu nag dinañ ci jël ay matuwaay yu mat sëkk. La ñu diglanteeg Sénégalais yi ci defaraat réew mi, teg ko ci yoon ci bépp fànn. Gannaaw yàlla gisuma lu ko mën a tere de. Mun nañu xëy saa yi ñu xëyee takk rajo am seeni presse ñuy bind, waaye loolu yëpp ay weqatu la d'un système finissant. Dafa am loo xam boo ko bëggee changer, foog mu am des embryons de résistance. C'est pas de la résistance de, man xam naa luy résistance, c'est des embryons de résistance.
Waaye jeex na takk bu soobee Yàlla, te gëm naa nit li ma leen ne motion de censure du am, te Assemblée nationale gën saa gudd une dizaine de jours moo leen fa dese. Sénégalais yi tànnaat Assemblée nationale buy permettre au président Bassirou Diomaye Faye mu doxal, appliquer sa politique, ñu gis résultat yi le plus rapidement possible.
Ñi nga xam ne nag ñoo di kujje gi di Benno Bokk Yaakaar nag dañoo bëgg politique te mënuñu ko, waaye nag dinañu génnee lépp luy alalu réew mi loo xamante ne bii daal dinañ koy def seeni poos daw it tamit nag du leen ca génnee. Di wéyalu kàddu Ousmane Sonko, ñu teewlu ko.
Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni àdduna yëpp politique la, te bu ñu gisee fi ñu jaar ak ñoom ba si fii, war nañoo xam ni ñoom mënuñu politique, ndax suñ ko mënoon lii di am. Noonu nag la ñu fas yéene continuer ak ñoom, te noonu la ñu fas yéene doxalee ci li jëm ci aar alalu réew mi ci bépp fànn, delloo si alalu réew mi, ndax ñi nërmel réew mi, gasal ko kàmb gudul jeex, jël ay milliards yi milliards dugal seen poos, lii ñu génne ci réew mi te xam nañ fi ñu ko jaarale. Ñoom ñëpp nag ma wax leen ko bis ni ki tey, suñu tekk tekkaaral bi boobu ba léegi, wax naa ko ñaari yoon wala ñetti yoon, du woon faiblesse. Dañoo bëggoon li ñuy liggéey ñu teg ko ci méthode ba dossier bu ñu yëkkati rek laam-laame du am. Waaye comme gis nañ ni ñoo ngi commencé di daw, am na déjà ñeent wala juróom yu génn, ñi ngi Dubaï, ñi ngi Canada, moo tax ñu jël ay mesures conservatoires, ndax ku ci dem du dellu si, ndax xam nañ li ñu def ñoom. Ba tey jii ñu mën a toog ci réew mi xaar seen wàll ci war a ñëw jàkkaarloog yoon pour layoo ko, te du am benn dossier bu ñuy monter nag, dossier yu leer nañu lay doon. Loolu nag waratul am. Waaye di wax Sénégal yëpp ni ñooñu di balli balli di tëbëki dal, ndax xam nañ ni mbir mi jeex na, ba tax ñooy lañ def course contre la montre.
Ca diwaan bu Kolda la ñuy dem nag, desandi ca li nga xamante ne moo tukkee ca Assemblée nationale, mu jëm nag ci opposition bi nga xamante ne bi dañoo am ndam ci nag dàq projet de loi bi nga xamante ne nguur gi tegoon na ko ci nag tas au conseil ak Conseil économique et social. Ki nga xam ne nag mooy taskatu xibaar bi nag nekk analyste politique daal dina cay àddu, moom Abdoulaye Mbow. Ousmane Diack la ñu cay teewlu.
Proposition de loi bu ñu bëgg na tëddal pour ñu tas lii di Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social, environnemental, ñii di majorité parlementaire daal dinañ ko rejeté. Sunu confrère analyste politique Abdoulaye Mbow moom nee na mbir mi bettu ko si taxawaayu Benno.
Assemblée nationale bu ne woon waaw mooy jaaxal ñëpp, donc bu dee déet tam mooy jaaxalul kenn, parce que tamit ka fa nekk am majorité du kenn ku dul Benno Bokk Yaakaar mu am majorité, te moom dafa jàkkaarloo ak nguur. Ñoom ku si nekk yaa ngi si calcul politique bu ñu génnee si beneen façon considération, donc ñoom ñu voté déedéet jëm si li nga xam ne mooy proposition projet de loi bi nga xam ne dafa tukkee si président de la République pour laajte ñu tas Conseil économique, social et environnemental ak au Conseil des collectivités territoriales. Jàpp nañu ni mënuñu ko taxawee, loolu la njortoon ci moom te noonu la ko fësalee. Jàpp nañu ni def na li muy def.
Laaj bi nag mooy lan moo ci doon conséquences yi pour waa Benno.
Léegi nag li si des, président moo ko war a mottali, te li koy mottali du leen lu dul jëm si li nga xam ne mooy conséquence de l'acte politique par une réponse politique, et la réponse politique du dara lu dul jëm si tas Assemblée nationale bi, woote ay élection législative anticipée, laaj baat Sénégalais yi. Sénégalais yi bu dee bëgg nañu confirmer rupture, ñu daal di lay jox majorité nga war a mën a dérouler normalement si ay projet de loi, si ay proposition de loi, jëm si li nga xam mooy liggéey gu gën a dal par rapport ak li nga xam ne mooy diggante buy dox si Assemblée nationale ak ñi incarne pouvoir exécutif bi, te que si jiitu di kenn ku dul président de la République.
Ci kaw loolu noonu, suñu naataango bi nee na d'accordul ni ab piège le Diomaye ak Sonko daal di dalal majorité ba am ca assemblée.
Xam nga dañu naan tàmm di wax piège, waaye piège bi xëy na xaw ñu fësal ko, war nañu ko. Dëgg la naam dina am calcul politique, calcul politique bi xëy na loolu moo tax ku si nekk dinaan am na piège. Lu si mënti am mooy piège am na wala piège amul, déroulé bi c'est tout à fait normal.
Ci kaw loolu noonu, Abdoulaye Mbow moom nee na motion de censure bi Abdou Mbow, président groupe parlementaire Benno, daal di wax daa mel ni mënul am benn njëriñ.
Waaw, ñu xaar ba ñoom ñu dugal motion de censure, ñu xaar parce que tamit annonce rek lañu def, nañu xaar ñu teg acte bi. Buñ tegee acte bi nag, def naa ni daañu ci gën a mën a xam lu leer, parce que taxaw rek si Assemblée nationale ne daañu déposer motion de censure bésum nangam, ñuy xaar ba bés boobee ñu xool lan la ñuy déposer si wàllu motion de censure. Mais li ñuy fàttali mooy 9 fan moo des si dundu assemblée bi.
Ci kaw lépp nag, rejet loi buy tax ñu tas lii di 16 ak HCCT ca Assemblée nationale mën na jur ñu tas lii di assemblée boobu noonu le 13 septembre bi di ñëw.
Mamadou Bilo Diallo nag responsable politique la ca diwaan bu Kolda, moom it mu jukki nag gis-gisam ca dàqub nag mbébétub nguur gi ca Assemblée nationale, kàddoom ci jokkoom ak Ousmane Diack.
Lii du surprise, lii bettul kenn, ndaxte dooru fayu la rek, cokkaas la. Xam nga waa Pastef dañoo cokkaas waa Benno Bokk Yaakaar, te Benno Bokk Yaakaar nag xam nga ñoom mbéjum kanam moom borom moo Koy fajal boppam. Waaw, ndaxte ba ñoo nekk ne ci dans une démocratie, ngay woote démocratie boo xamante ne ci gën a yu gën a mag, yu gën a rëy, yu gën a taxaw ci àddina bi la ñu bokk, nga bëgg a faagaagal ay institution. Li ñu seetlu mooy régime bu mënta ñëw rek day bëgg a dindi, après defaraat, dugalaat ay nitam. Loolu nag moom il faut loolu mu tax. Donc looloo tax waa Benno Bokk taxaw tem ne loolu du fi amee. Léegi nag nangu nañ, mën nañu xoolaat doxalin bi ak nu ñuy tànnee ñi fay nekk. Loolu nangu nañ ko, mën nañ ko seetaat, mais bëgg a faagaagal institution yooyu di ko dundalaat si yeneen anam, loolu daal la ñu àndul. Waaw, moo tax nag ñu gaay taxaw tem ne du fi amee, du fi amee. Waaw, léegi nag ñu ngi xool ba xam.
Desandi ba léegi ca diwaan bu Kolda, ki nga xam ne nag moo di Saasum Lay nag moom moo yore wàllum kaddu nag coalition Diomaye ca diwaan bu Kolda. La mu gis daal mooy caaxaan dong moo nekk ci Assemblée nationale, te nguur gi nag dafa yóbbu projet de loi boobule ngir wan askan wi la ne foofule ca penc ma. Kàddoom Ousmane Diak moo ñu ko taataanal.
Caaxaan mënta weesu lu xewoon Assemblée nationale, parce que gis nañ ne président Bassirou Diomaye Faye li mu nar, lu mu namm moo di wane ne ca dëgg-dëgg institution yi, maanaam Assemblée nationale, pencum na réew mi, dafa doon institution boo xam ne République du Sénégal la fi toogee. Ginnaaw ne moom mënoon na tas sax mbir mi sans mu jaar par Assemblée nationale, lu la ñuy duppee par voie référendaire, mu jëmale, mu préféré jaar ci assemblée pour que wane fësal rek moom as gor la, moom du kuy néewul institution yi doole, won leen ne lii jëmul kër, caaxaan la, ay tappale la, kuréel la yoo xam ne dañ fay pasara pasare alal réew mi, mooy di Haut Conseil territorial et local ak Conseil économique et social et environnemental. Ñuy naan askanu Sénégal bu ñuy sampee kuréel yooyu ba tey mosuñu gis fenn foo xam ne ñooñu taxawoon nañu ci wetu askan wi pour que lépp loo xam ne askan wi war mën a gis boppam ñu mën ko am, ba ci mbënd bi, ba ci Covid bi, ak leneen ak leneen ak loo xam ne xewoon na fi ay boom nit. Mosuñu dégg kuréel yooyu taxaw na ci wàllum démocratie di défendre démocratie, mosul nekk. Sinon dañ fi nekk rek di xalamal Macky Sall, di xalamal waa Benno Bokk Yaakaar. Ñu ci xalaat ne ñun bi ñu doon wër Sénégal ci suñu campagne di dagaan ak baatu askan wi, dañu bindoon suñu programme ne ay léwén saa bu ñu jotee réew mi dañuy tas Conseil économique, social et environnemental et dañuy tasit loo xam ne mooy HCCT. Mais yemuñu ci, dañ ne dañuy teg pôle développement, mooy les huit pôles territoriaux. Donc pôles yooyu ñoo doon war a nekk fii pour xalaatal askan wi, jëmmal loo xam ne politique moom sa réew, bokk sa réew, tekki sa réew ak defar sa réew. Pôle yooyu ñoo koy xalaat de lool ak loo xam ne tàppale gi bi fi nekk ak Macky Sall li mu fi bàyyoon.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu teer jiwaat ca diwaan bu Kolda. Projet Counterpart nag nañu amal foofule nag ca diwaan bu Kolda, mu di ay camp vacances yoo xam ne def nañ ko ci école yëpp yi nga xam ne ñoo faytee foofule ca diwaan bu Kolda, ngir nag gone yi bañ a sóobu ci fobu ëpp bi, waaye itam nag gën a mën a suqaleku ci seen wàllu jàng, seen xam-xam yi tamit nag bañ a nax saay. Mamadou Diallo la ñu cay teewlu.
Bañ a xale yi taxawaalu ci vacances yi ñu nekk ci seetaan télé rek wala def dara naka su dul noonu, projet bu ñu duppee Contopart dafa organiser camp de vacances toll ci 10 fan ci 32 école ci diwaan région bu Kolda ngir gunge élèves yi ci lecture ak écriture. Malang Diatta bokk ci Contopart.
Nous avons eu la chance de sillonner quelques écoles parmi les huit écoles qui ont bénéficié de cette activité.
Projet bi jot na amal yeneen camp ci lu toll 50 lekkool yu nekk ci région yu Sédhiou ak Kolda.
Il faut rappeler que le projet est en train d'organiser ces camps dans 50 dans les régions de Sédhiou et Kolda.
Am na 13 école yoo xam ne ci département bu Vélingara, 8 yi nekk département bu Kolda, 6 yi nekk ci département bu Médina Yoro Foulah.
Donc nous avons 18 écoles dans le département de Vélingara et 8 écoles dans le département de Kolda et 6 écoles dans le département de Médina Yoro Foulah.
Ñu fay amal camp yu nu mel. Projet bi lum ci jublu mooy fexe ba soññ ñi nga xamee ne ñoo di ndaw yi ñu gën a jàmbaare, ñu bëgg tamit njàng mi nga xamee ni ñu ngi koy def ngir ñu am ci ay poñ.
C'est une activité que le projet organise pour essayer d'encourager les enfants à améliorer et à vouloir continuer dans le sens de leur éducation et à faire des performances.
Talla Ndiaye doon inspecteur ci inspection de l'éducation de formation bu Kolda rafetlu na taxaw monitrice ak moniteurs yi, ndax nee na def nañu liggéey bu mucc ayib.
Li ma fi gis dal na xel, ndax gis nañ na ñiñ naan animateur ñi ñu tàggatoon ñu war a yor xale yi ci 10 fan yi, voilà, def nañu liñ leen waxoon ñu def ko.
Li ñu mel la Sadio Seydi wax ci tuuru xale yi.
Voilà 2 semaines, mes camarades de bénéficier ce camp de vacances.
Ci 2 semaine man ak samay xarit bokk nañ ci camp de vacances yi.
C'est une chance que avant, car beaucoup de nos camarades ne l'ont pas osé.
Am nañu chance ndax ñeneen ñi amuñu ko. Man ak samay xarit ba tax na maa ngi gërëm ñi ñi jàppale.
Pourquoi, au nom de mes camarades, je remercie tous nos partenaires.
Sous-préfet bu Mampatim jiite cérémonie de clôture bi nee na approche bi gars yi jëfandikoo ngir gunge xale yi mu ngi koy rafetlu.
Assistant de la tenue de cette activité dénommée camp de vacances. Donc cette activité, vous l'avez rappelé tantôt, a un volet ludique.
Activité bu nu mel jafewul ci xale yi ndax dana dimbali ñu mën leen a ñu mën a xayma li ñuy def ndax am na ay fo te gis nañu xale yi bu ci fo amee seen xel da ciy dem bu baax a baax, duñ ci am benn jafe-jafe.
Parce que tout ce qui est ludique, c'est plus facile à assimiler pour l'élève et notamment pour l'enfant. Et voilà, donc il y a moins de caractère contraignant qui oblige à aller vers des résultats par des évaluations, mais plutôt des activités donc de divertissement. Et c'est à travers cette activité De divertissement que l'élève est beaucoup plus captivé.
Mu nekk nag ab jéego boo xam Ne baax na lool te am na njëriñ ci camp de vacances yi.
Il y a le volet divertissement. Donc cette approche, elle est assez originale et donc d'où l'importance de la tenue de ces camps de vacances qui ont fini par démontrer donc le résultat en termes d'amélioration de la qualité au niveau de l'éducation.
Yooyee jot nañoo wane ay poñ ci li nga xamee ni joyanti na wàllu njàng mi, wàllu njàng ak njàngale mi ci ndongo yi.
Ñu fàttali ni rek gunge gu ñu mel ñu ngi koy defal ñenn ci xale yi ci diwaanu région bu Sédhiou.
Bàyyeekoot Kolda nag daal di tersi nag ci diwaan bu Kaolack nangaan dugg si yoo wàllum yoon ak àtte. 15 dossier nag la ñu jàngat démb ca audience flagrant délit ca tribunal grande instance bu Kaolack. Bokk ca nag wàllum àtte googule mu jëm nag ci benn borom Jakarta goo xam ne dañu koo jàppee nag 4 kilo Sénébar. Gannaaw loolu nag àtte ba daal dinay jipp ca kawam nag, daan nañ ko 2 atu kaso. Yaatalub àtte pa démb boobule seen chronique judiciaire ak Ndeye Fatou Cissé.
Gannaaw instruction d'audience di laaj ak tontu yi nga xam ne moo doon jëmmal ak ATM, procureur ba mu jugee nag ngir def lii di réquisitoire am ngir eggee tribunal bi li mu gis ci dossier bu ni mel, ma nga doon fàttali àttekat bi li yoon wax ci ku ñu fekk nag nga yore yàmba, te disposition yooyee nag mu ne mënee su koo jéggi, waral 2 at yi nga xam ne nag moom la sàkk woon ni daan ci kaw prévenu bi. Moom prévenu boobee sax xam ne ma nga doon réccu ci kanamu tribunal ba, doon wax ne nag dootul amati. Ñaari avocat ya ko doon défendre doon ko ñaanal ak njéggal, waaye li ni mel nag mujjuta antu, ndax tribunal ba joxe dogalam ca saasa nag daa jibal ci kaw prévenu bi di Cissé 20 at, 2 at yoo xam ne nag da koy tëdd. 4 kilo yamba yi nga xam ne nag moom la ñu ko tegee loxo, juge bi mi ngi ko doon xamal ne nag loolee yoon teg na ca loxo ngir yàq ko. Yàkkamte ak bëgg lu yomb képp moo la jural lii di li nga xam ne nag gannaaw àtte ba ka doon présider audience ba ma ngi ko doon wax kii di prévenu bi du amati di tontuy ndaw li nga xam ne kon 20 at la am. Te démb nag ñu dëggal ci kawam ne dafa yoroon yàmbaa ju toll ci 4 kilo, te lam ci jublu woon nag mooy jaay wala may ko ay nit. Donte ne nag moom ca àtte ba ma nga doon wax ne dawalkatu Jakarta la, te ci liggéeyam boobee nag lañ ko santoon ngir mu jëlee yàmbaa ji benn bërëb doon ko yóbbu ca beneen. Ci circonstance yooyee mu ne lañ ko jàppee. 35 Caam tey bañ a seen la dëkk, chauffeur la moom nag. Escroquerie di njublang ak tappale ba jël alalu jàmbur, dugg ci loo xam ne amu ci benn sañ-sañ ci système informatique bu Sonatel, di li nga xam ne nag moom lañu ko doon toppee. Moom nag la yoon di àddu jëmale ci ay mbiram, dana ko xam àllarba ji ñu dëgmal la. Beneen ndaw boo xam ne démb càmbar nañu ay mbiram ca kanamu bërëbu àtteekaay ba di Ahmed Khady Diop, tey bañ a seen la dëkk. Escroquerie jëm ci somme bu ëpp 1 million, booleeg ni dafa dugg ci loo xam ne amu ci woon benn sañ-sañ ci système informatique bu Sonatel, di li nga xam ne nag moo waraloon kon ak àtteem. Moom nag gannaaw ba ñu saytoo ay mbiram dañu ko mujjee bàyyi au bénéfice du doute. Démb ci ñi nga xam ne nag au bénéfice du doute waral na ba ñu bàyyi leen ci li nga xam ne moom la ñu doon toppee ci kanamu tribunal bi, bokk na ci artiste rappeur bi di Alassane Diallo, ñu gën ko xam ci Dof Ndeye, moom mi nga xam ne nag jamono ji ma ngi ca maison d'arrêt et de correction bu Kaolack ngir beneen mbir la ko indi woon démb ca kanamu tribunal des flagrants délits. Dina nag foofee mu nekk kon ca kaso ba, ay tuuma dafa nekkoon ci ne dañu ko fa indiloon ñam boo xam ne dañu fa dencoon ca biir lii di yàmba. Démb nag moom dafa weddi li ni mel, ne laalewul benn yoon ci loolee. Te ca mag bu Kaolack du moom képp moo fa tudd Alassane Diallo, am na ci juróom ñu tudd noonee di li nga xam ne nag moom la doon wax. Gannaaw kon ak àtteem, moom nag dañu ko mujjee bàyyi ci loolee au bénéfice du doute, maanaam nag tribunal bi ne amul ay firnde yu leer yu mën a dëggal ne kii di Alassane Diallo ñu naan ko Dof Ndeye, drogue bi nga xam ne moom la ñu fekk ci ab yàq moo ko moomoon am déet. Waral kon nag ba mu dellu ca kaso ba ngir xaar fa nag lay tukkee ca dossier en instruction bi nga xam ne moo ko fa yóbbu.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعم نواله.
Bu ñu déggee bàkk boobu lekk xam ne ñu ngi ci waajal gàmmu Medina Baye nag 2024. CND bi nga xamante ne bii nag amal nañu ko ca nag ca Ndakaaru ci njiitalu Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé ak kuréelu Ansaaru Diin bi. Waaye nag yéen ñu fa jukki yëpp am na ponk bu ca gën a fës mu jëm nag ci wàllum kaaraange gi ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. CND bi soxna Ngone Ndiaye la ñu cay teewlu.
Jëm kon ci ponk ba ñu tuddee fuuglu gàmmu bés ni ki tey jii nag dañuy delluwaat ci réunion Ba ñu doon amal ca diwaanu Ndakaaru, dikkaat ca la fa gënoon a biir ci wàllu waxtaan, muy wàllum sécurité alimentaire, wàllum assainissement, wàllu communication ba ci wàllu santé. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci Fuglu Gàmmu.
Fuglu Gàmmu, Fuglu Gàmmu ci Alfayda FM.
Soxal wàccaayu gàmmu googe ak ndaje mañ ca doon amal ca diwaan bu Ndakaaru, moom jëwrin gi nu dénk kaaraange réew mi di Jean Baptiste Tine moo leen dalaloon ci délégation bi jóge woon Kaolack, doxoon ci diggante Komaf Ansaaru Diin, waaye itam Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Seydi Alioune Cissé ma jëmmaloon ndaje ma. Ci bi muy door waxtaan wi, lii la ko tàmbalee.
Ñuy motali waajtaay yi ñuy jëmle ci gàmmu Medina Baye bi. Dama bëgg rek fàttali que président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo premier ministre bi Ousmane Sonko ak gouvernement bi yëpp am na taxawaay bu am solo bu ñu bëgg a taxawoo këru diine yi. Alors dañu santoon gouverneur bi, mooy gouverneur bi fa jógee kan mu jàppale comité d'organisation bi ñu waajal gàmmu Medina Baye. Xam nga gàmmu Medina Baye, dayoo bi muy am neex gàmmu international la, parce que du waa Kaolack rek ñoo fay ñëw. Am na waa Kaolack dañu ñëw, waa Sénégal nañ ñëw, fépp ngeen am taalibe ci Afrique dinañ ñëw. Donc tey waxtaan bi dañuy valider rek, maanaam dañ may présenter li nga xam ne waxtaanee ngeen ko ba tënk ko ba pare. Bu ko defee, bu amee ay jafe-jafe yu sew, ñu jéem koo saafara tey. Mais li am solo daal mooy ñi xam ñu ñëpp ñu bokkandoo yem ci xam fi ñu jëm fan la ak nan nañ fay dem. Bala ñu yegg foofu, maa ngi leen di ñaan ngeen nuyu ma xalifa général Medina Baye, sëñ Mahi Niass, bu baax a baax a baax. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi lu yàgg yàgg yàgg.
Moom gornoor bu Kaolack bi nga xamee ne moo war a mottali liggéey bi nga xamee ne Ousmane Kane sumboon na ko, dikkaat na bu baax a baax ci réunion yi jiitu ak la ñu doon waxtaanee, waaye càkkutéef yàgg la ca gën a biir. Mouhamadou Makhtar Wat moom lay wuyoo.
Waaye balaa ñu wax waxu assainissement, dañuy wax waxu ndox mi, te bëgg nañu CNO mën a yokk 20 kilomètres ci zone yi nga xamante ni COMAF moom moo koy jàng. Ci kaw loolu nag, SONES jëlagu ci engagement, donc foofu bëggoon nañ ci déglu SONES mu wax ñu ci lan la ci mën a def. Ci mbirum assainissement bi, comme ni mu ko waxee, newoon nañu ko bëgg nañu daaw ñu ngi fa indi woon 15 camion vidange. Li ñu bëgg nag ren, membre comité bi nee nañu c'est vrai que daaw li ñu defoon yëpp baax na, waaye buñ ko mënoon yokk nag, loolu dinañ ci am solo lool. Donc 15 camions yi, buñ ko mënee yokk, dina am solo. Li ci des également mooy mise à disposition de 50, mooy 50 toilettes mobile ak personne bi am na moo koy entretenir. Foofu tamit ONAS jëlugu ci benn engagement. Loolu tamit bëgg nañu véritablement ñu dimbali ci naka lañ koy saafara. Bu weesoo it secteur yi mu wax ni mooy mbirum santé et secours, membre comité d'organisation bëgg nañu jox leen dotation à médicament bi nga xamante ni buñ ko xaymaa ci koppar toll nañ ci 36 million, muy 36 015 680 francs CFA. Loolu nag secteur santé bi nekk Kaolack jëlu ko ci benn engagement, parce que il faut nécessairement niveau central mën a intervenir. Bëgg nañ tamit ñu renforcer lépp li nga xamante ni matériel de laboratoire la, lu jëm ci également ay MILDA, ay matériel de protection, ay produits d'entretien ak matériel de laboratoire. Loolu tamit secteur santé bi ba léegi jëluñu ci benn engagement. Toujours ci mbirum secteur santé bi, ren comité d'organisation bi, compte tenu affluence bi muy am, bëgg nañu que ñu mën fa prépositionner benn hélicoptère médicalisé pour yenn évacuation d'urgence. Yooyu tamit il faut que ñu mën ko étudier ak ministre de la Santé. De même que disposition matériel médicaux ak laboratoire mobile, loolu tamit bëgg nañu véritablement ñu installé ko. Loolu yi weesoo, bëgg nañu mën a fa déployer li ñuy wax SMUR, mooy structure mobile d'urgence et de réanimation Medina Baye, comme ça yenn cas critique yi ñu mën ko déjà commencé jël en charge place. Ci mbirum restauration, mooy appui en denrées alimentaires bi, at mu nekk état bi li muy def c'est appréciable, waaye ren membre comité d'organisation dañu bëgg véritablement ñu am lu ñu leen mën a jagleel ñoom, fekk du lépp li nga xamante ni ci mbirum appui alimentaire bi ci chef religieux yi rek lay yem.
Mu nekkoon gouverneur bu région bu Kaolack bi. Ca Ndakaaru googee ba tey fa la ñuy desandi. COMAF ak cahier de charge am boobee ak la mu ca doon gën a fàttaliwaat kilifay nguur gi, bokkoon na ci ay ponk yu bare bari, lu ci mel ni wàllu communication bi ak yu ni mel, waaye itam wàllu médicament yeeg koppar gu néew gëñu ca tudd ren. Cheikh Tidiane Gueye bu COMAF Moo doon yaatal ponk yu ni mel.
Ci wàllu santé, wàllu médicament yi, dégg nañ li waa ministère de la santé wax. 10 millions lañ doon andi Kaolack, mais ma préciser, monsieur le ministre, ne 10 millions yooyu du doon pour Médina rek, parce que yeneen gàmmu dañu am Kaolack. 10 millions yi, région médicale bu ko jotaan ñaare 8 millions mooy ñëw Médina. Te 8 millions yooyu, ñun dañoo jàpp ne dafa tuuti trop par rapport ak besoin yu gàmmu Médina bi nga xam ne ay professionnels ñoom ñoo ko estimé à 36 millions, yónnee ko noonu, te defewuñ ko dara lu dul séddale ko ci structure de santé yi pour que consultation yi mën a nekk consultation gratuite pendant les jours du gàmmu. Ci CRD bi nag, dégg nañ région médicale ñoom joxe woon 3 jours avant, 3 jours après. Moo tax ñu ngi insister waat bu baax ci côté médicament yooyu noonu. Ci wàllu sécurité alimentaire, bugg nañu boole ko ci ñi ñuy dimbale ci affaire lekk. Du doon pour membre comité bi. Nit ñi dañ xam ne ñun ñooy yëngatu ci organisation gàmmu gi, ñuy ñëw ci ñun parce que bëri na ay kër yoo xam ne li ñuy dalal ci gan gàmmu amuñ moyen entretenir leen. Ñooñu ñooy ñëw ci comité bi souvent di laajte ndimbal. Kon li mu wax ne dinañ jël contact ak préfet pour xool les familles vulnérables, ñu ngi koy ñaan mu associé ci comité d'organisation bi, comme ça cible bi nekk cible boo xam ne dañ ko identifié wandoor ak ñun ñi nga xam ne ñooy organiser gàmmu gi, pour permettre leen yéen li ngeen lay def mu gën a am efficacité bi nga xam ne ñun ñëpp moom lañ soxla. Ci wàllu communication bi ñuy wax, ñëw ñu woon ci wàllu Sonatel, mais dinaa ñëw ci affaire kit yi, parce que kit yi ñun 250 kits lañ ci demandé woon. Ñoom ci tontu bi waxuñ ñaata la, mais 250 yi, li tax ñu demandé ko mooy ci expérience ñun gàmmu yi passé yëpp, moins de 250 journalistes, c'est-à-dire qu'on n'a jamais donné moins de 250 accréditations. Donc ce qui veut dire que am na nombre boo xam ne soo ko joxee pour gàmmu gi, déjà comité d'organisation bi dafay retrouver wu ci ay problème, parce que doo xam noo koy séddalee. Léeg-léeg nga demandé 250, bu ñu la joxee lu mel ni ay 25 wala lu met 50, ça pose problème. Waaw, ci wàllu reportage yi, diffusion yi également, couverture gàmmu gi, maa ngi gis ci cahier bi ñu def la diffusion des reportages et émissions du gàmmu va démarrer au moins une semaine avant le gàmmu. Ñun suñ gàmmu mu ngi commencé bu weer wi feeñee.
Cheikh Tidiane Gaye di kenn ci tofoy président bu COMAF. Ndaje ma nag moom Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Seydi Alioune Cissé yëkkati na fa ay ndénkaane, rafetlu taxawaayu kilifay nguur gi ba ci ñi faree ci diwaan bi. Naka noonu itam fàttali na fa dayob gàmmu.
Gàmmu ñëpp a ko moom, ndax juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku gëm yàlla rek xam nga ne moom dafa ñëw pour yërmande, te yàlla ko wax ne ko yónni ma lu muy nga nekk yërmande pour ñeel mbindeef yëpp. Mbindeef yi nag ëpp na jullit ñi, mbindeef yi ëpp na nit ñi. Te Sénégal dëgg-dëgg gàmmu jig nañu ñun, ndax mag ñi seen yaraate ci lislaam, yar bi ñu yar njaboot gi ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yar leen ñi man koo xam te duñ dem sax école. Loolu yëpp gàmmu moo doon jaaruwaay bi. Koo gis rek xam na lu baax bëgg ko, xam na lu bon di ko moytu, bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ku ko bëgg bëgg nga yonent yëpp, ku ko bëgg bëgg nga mbindeef yëpp. Loolu defe naa citoyen bu mel noonu, bépp xew-xew boo xam ne daf lay préparer préparation bu mel noonu, nguur gu nekk rek soxla nga bés bu mel noonu. Sénégal kenn du leen jàngal gàmmu lan lay jëriñ, yow mi kenn du la ko jàngal, ndax gis nañ taxawaay bi nga taxaw. Moo tax ñu ngi lay gërëm di la jottali nuyu sëriñ bi. Bu la nuyoo, bu la gërëmee, mooy ne nuyu na le président Bachir Diomaye Faye, mooy nuyu na premier ministre Ousmane Sonko, nuyu mbooleem membre du gouvernement bi, di ñaan yàlla yàlla defal leen tawfiq, ndax moom gis-gisam ëpp na rek Sénégal baax. Koo xam ne fu ñu la oo ci àddina bi pour lu baax nga uyu, kon sa réew mi nga xam ne nag bala ngaa baaxal feneen moo jiitu, kooku waxi noonu. Moo tax mu ngi taxaw ci côté Sénégal yépp, ci lépp loo xam ne bëgg nañ ko te mën a jëmee réew mi ci kanam.
Foofee kon la ñu yemandi ni ki tey jii ca pàcc ba ñu tuddee Fuglu Gàmmu. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm, ndéem soob na borom bi.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay ziar baax baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi des koy door nag ci réew RDC Congo, wax ci nag procès bi ñeel di tentative de coup d'état bi nga xamante ne ko nañ ko foofule. Ci noonu jotoon nemmee ko nag, ñu gis ne joxe woon nañ li nga xam moo di verdict bële ci 27 ci weeru août bi ñu génn. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo nag ci ministère bi nga xam mooy wàllum public bi foofu ci réew RDC Congo, jotoon na fësal nag peine de mort ñeel ñi nga xamante ni moo di 50 doomu aadama yi nga xamante ni nag seen loxo laale woon na ci mbir mu mel. Ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañ amal ab recours ñeel li nga xam moo di mbir moomulee, jot Ñu annoncé ne dinañ joxe li nga xam moo di verdict bi de ci 13 ci weer sattumbar foofu ci réew RDC Congo, ñeel li nga xamante ni moo di tentative de coup d'état bi nga xam ne ñu ngi ko doon nemmeeku nag foofu ci réew RDC Congo. Ñu doon joxoon na baaraam tuuma lu tollook 51 doomu aadama.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Nigéria, wax ci cong boo xam ne jot nañ ko nemmeeku. Ñu def li ñu mel du ñeen ñu lu wéy Boko Haram yi nekk foofu ca nord est bu réew bu Nigéria. Jot ci nemmeeku nag mbir mu yéeme boo xamante ni am na fa ginnaaw nag ay doomu aadama bëri bëri yoo xamante ni nag ba jamono juñ toll mënaguñ leen teg gët. Jot nañ gis na lu toll nag 81 doomu aadama yoo xamante ni nag jot nañ ñàkk seen bakkan, lu toll ak 150 doomu aadama yoo xamante ni nag ñu ngi bokk ci Boko Haram bi li amaloon cong bi ni mel. Donte sax nag wéy kaaraange ñoom moom li jot nañu fipp nag ngir kat indi jàmm foofu li, wante tamit jéem a sécuriser askan bi nga xam ñu nekk foofu ci réew bu Nigéria. Wante tamit bilan bi nga xam jot nañ ko am nag ñeel li nga xam moo di cong boobu li, lu tollook 81 doomu aadama jot nañ ñàkk seen bakkan.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaari bitim réew ci forum bi nga xam mu am ñeel di coopération sino africaine bi foofu ci réew bu Chine nag nga xamante ni ñu fa daloo forum bi ni mel. Ñu nemmeeku fa nag teewaayu njiit yu bare bari yoo xam ñu ngi bokk ci réew Afrique yi. Li ni mel mën a si jàppale da loo xamante ne luy jàppale bu baax a baax réew Afrique yi la ñeel li nga xamante ni mu wàllum koom-koom bi, wàllum commerce, dem ak dikk, wante tamit wàllum kaaraange. Ci noonu jot gis nag lëkkaloo bu am solo bi nga xamante ni nag kii di njiitu réew bu Chine di Xi Jinping jot na ko amal nag ak réew bu Gabon ñeel li nga xamante ni wàllum commerce, maanaam jënd ak jaay. Ndaje bi ni mel nag nemmeeku nañu si teewaayu nag ay kilifa yu bari bari, rawatina ay njiitu réew yoo xamante ni ñu ngi bokk ci réewu Afrique yi.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la baax baax soxna Mariama. Fii la ñam ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm jokka njëla paax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak éliminatoire CAN 2025 bay am ca Maroc bi door démb nag. Ci bëccëg bu njëkk bi, Soudan dafa daan Niger 1-0. Comores ak Gambie dañoo tëwoo, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Libye ak Rwanda, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Tanzanie ak Éthiopie, ndam demul ndam dikkul. Tey bu benn waxtu jotee, Malawi mooy laale ak Burundi, République centrafricaine di laale ak Lesotho bu 3 waxtu jotee, Congo di laale ak Soudan du Sud bu 4 waxtu jotee, Guinée Bissau di laale ak Eswatini bu 4 waxtu jotee, Ghana di laale ak Angola bu 4 waxtu jotee, Algérie di laale ak Guinée équatoriale ci boobule waxtu, Tunisie di laale ak Madagascar bu 7 waxtu jotee. Loolu bëccëgu tey bi lay doon. Sénégal Burkina Faso suba la. Tey sax ñaari entraîneurs yi war nañoo jot ak taskatu xibaar yi, waaye lu ko jiitu, kii di Seydou Sano, kenn ci footballkat yi ci équipe nationale, am na kàddu yu mu yëkkati jëm ci jongante suba bi.
Waaw, tout d'abord match bi dafa nekk match boo xamante nekkul match boo xamante dafa yomb, parce que dañoo ñëw pour jël 3 points yi. Donc ñu ngi koy préparé nu ko waree, malgré tey mooy suñu première séance d'entraînement. Donc ñu ngi xaar ñeneen ñi ñu ñëw rejoindre ñu concentré wu ci match bi. Waaw, groupe bi mooy lu ma ko gisee nii, mooy groupe boo xamante ni dañoo suurewu, dañoo ñëw ñu accueillir ñu normal, jàppale ñu, dañu wan yoon bi, parce que dañoo ñëw pour topp seen ginnaaw, def ñoom lu ñu fi defoon. Non, pour man concurrence amu fa, parce que ñun dañoo ñëw topp seen ginnaaw pour ñu won ñu yoon bi. Donc dañuy topp seen ginnaaw, gën a jàng, gagner expérience pour le futur, incha Allah. Waaw, intégration bi ñu ngi koy dund ak mbégte. Mooy lu ma la wax rek, dafa nekk loo xamante ni Sénégal la, te xam nañu Sénégal gars yi moom nu ñuy gérer seen booy yi, dañuy ñëw ñu accueillir ñu normal, wan ñu yoon bi. En tout cas kontaan naa trop si accueil bi ñu ma accueillir. Non, parce que championnat yi déjà bokkuñu, yemuñu niveau, donc dañoo jouer pour dem au niveau. Donc defe naa foofu la niveau bi di gën a yokk par rapport ak fii. Non, ça dépend si coach bi rek, moom fu mu ñu teg ñu jouer, comme que ñun moom dañoo ñëw pour football, donc ça dépend si moom. Waaw, incha Allah dinañ defaat lu ko raw, incha Allah.
Mu nekkoon Seydou Sano ci micro Fédération sénégalaise bu football. Ñu dem ca denduk Europe, ñoom it dinañ door tey li nga xam te ne moom mooy Ligue des Nations ci groupe 1 bi. Portugal mooy dalal waa Croatie bu 6 waxtu jotee ba teg 45. Écosse di laaleeg Pologne, Danemark di dalal Suisse, Serbie di dalal Espagne, Azerbaïdjan di dalal Suède, Estonie di dalal Slovaquie.
Biélorussie di dalal Bulgarie, Irlande du Nord di dalal Luxembourg, Saint-Marin di laale ak Liechtenstein, Bolivie di laale ak Venezuela. Loolu ci qualification Amérique du Sud bi la. Argentine di laale ak Chili bu minuit jotee. Football ci jigéen ñi, Ligue des Nations, ki nga xam te ne moom mooy Absatou Malado Diallo bu équipe nationale, xam ngeen ni xatim na contrat foofu ca Galatasaray. Mu war a nekk nag footballkat jigéen bu njëkk bu football ci compétition Ligue des champions bi ni mel. Afro Basket U18 bay am jamono ji ca Pretoria ca Afrique du Sud. Démb nag Sénégal, Mali moo ko daan 64-50 ci seen génn bu njëkk. Ñi di waa Côte d'Ivoire tamit, Cameroun da leen a daan 62-67. Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Ousmane Sonko fa këpp yalwaanu député Benno Bokk Yaakaar ya doon es daane gouvernement ba far ñoom la Sonko mujj daan fa ñoo fori new. Yaw seetal, fa leen a njëkk a wax na leen député Benno Bokk Yaakaar yéen ñii di cëppi-cëppi di tëb di dal naan yoo yaay fa ngeen di daane gouvernement bi ma jiite ci ab motion de censure. Faa leen di wax leen fii motion de censure du fi mës a am, te bu leen neexee ngeen takk rajo yi di wax rek, waaye gis nga 12 ci weeru septembre bii fii ak juróom-ñaari fan na leen wër na dootu leen nekk ay député de banaan yéen a ngi daane ay gouvernement. Yor yor yéen a kaay ne nam leen ko waxee nag noona la ko defee, fa bàyyi gaay yi taxaar ba dajale ñoom waa Benno yi mu ñëw xapp ko. Vox Populi ne Jomaay ak Sonko kay fa ñoo gàntal pexe député Benno Bokk Yaakaar ya. Enquête yéen a kaay mel ni ku naan non, Sonko du nit moo dàq politique fii Sénégal. Sonko fa garaaw ndax manœuvre politique njàccaar la ci. Le Soleil yéen a kaay ne faa leen di leeralal mboot mi Ousmane Sonko ak Jomaay tëgg waa Benno yi ba tax ñu daanu ba fi mu toll seen digg yaa ngay métti. Yaw seetal, xam nga Abdou Mbow Benno fa taxaw wax ne fay daane nguurug Ousmane Sonko gi. Léegi nag président Diomaye fa jël décret sàkku ci Assemblée nationale ñu amal session extraordinaire alxamis bii ni ki tey ngir ñu amal déclaration politique générale bu njiitu jëwriñ yi ak yeneen yu ñu war a càmbar. Bés bi yéen a kaay ne président nag moom bëgg-bëggam boobu mooy prioritaire, moom la ñu war a jiital ci bëgg-bëgg député Benno Bokk Yaakaar ci daane ab nguur. Moo tax waa Benno yi seen motion censure ba fay xaar fañ ko bloqué mën a tut a jàll, faaw bu président bi pare, te bii bala moo pare 12 septembre fay jot, te su boobaa président fay tas Assemblée nationale, su ko defee député ya fari new. GP yéen a kaay ne président Diomaye nag galgal bu mag ba la génnee kon roof ko gaañi. L'Observateur na ko jeu ca njombaxtalu état bi moo xam. L'évidence yéen a kaay na ko ca décret bala. L'Observateur ne yëfi kay fa bett gaay ni ko Diomaye doxalee nii ba tax mu sowee Ousmane Sonko. Réew mi yéen a kaay ne président Diomaye fa fayu fayu gi nag fa saf-sàpp. Bés bi yéen a kaay na ko article 84 la jël. Te mooy yéen a kaay ne Sonko ak Diomaye daay ay ndaanaan lañ, fa ñoo sëlëm gaaña, xamuñ sax fu ñu leen xaw. Fi mu toll nii député Benno yi fa ñoo jommi jaaxle ndax pexe amatut, c'est fini, intaha. Point actu yéen a kaay ne Diomaye fa leen a nax duut leen, fa ñu leen a daane ba sëlëm leen suuf. Direct News na fa mel ni dilatoire bi wiiri wiiri bi mooy mujj am ndam ci kaw gaañi. Source a yéen a kaay na jeex a gudde. Li ci gën a garaawati mooy président Diomaye fa dàq ka jiite woon au conseil ak ka jiite woon conseil économique muy Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye, wàccee na leen, te loolu sañ-sañam la, yoon moo ko xomay. Ah, fa leen wax tas leen ko, député yi bañ, mu dàq ñi ko jiite, ña fa doon liggéeyee nag ak seen ak ëllëg li ci kanam rawul ay gët. Lii yéen a kaay ne waaye léegi njiiti jëwri ni fay def déclaration politique générale am ngir mën a mucc ci motion de censure bi. Turbine yéen a kaay ne crise yu oyof yi tax nañu fàttee li gën a urgence fi mu toll nii. Diomaye faray député Benno yi ngir sowee Sonko. Ousmane Sonko mel ni ku naan leen hé, te faa leen di xamal leen nag ñi nekkoon ci nguuru Macky Sall gii sàcc xalalu askan wi ay milliards yu xaaj di jeex, faa leen di wax leen ay bés bii semaine bii fañ leen di tàmbalee woolu ci yoon lañ leen dénkoon nañ faw ñu leeral ko. Xam na ci nag ñoo xam ne ci ñi àndoon Macky jot nañoo daw génn réew mi, ñett ci ñoom wala ñeent, Dubaay ak Canada ak yeneen réew yi ni mel fa lañ daw dem ndax xam nañ liñ def, waaye ne leen wër ne milliards Sénégal yooyu ñu sàcc yàgg-yàgg fañ koy delloo si. Fi mu toll ni caaxaan faaxee de. Soo gisee nag boobu ba léegi ñu yéex a tàmbali xoolu gi ak jàpp geeg yi ni mel, parce que ñun fañ doon liggéey ci méthode fexe ba li ñuy def leer naññi, duñ tooñ kenn, dossier yu leer amul benn buñ ci monté. Dakar Presse yéen a kaay ne man nag faa seetlu na sénégalais ñoom fañ leen a jàpp otage ci guerre bi dox diggante ku jëgi ak nguur gi. Bés bi yéen a kaay ne ko faa lay wax leen de président Diomaye Faye fa nar a tas assemblée nationale, waaye bu ko tasee xam na ay conséquences de, rawatina wàllu budget bi. Birahim Seck ne man faa xamoon ana lan mooy njëriñu tas assemblée nationale. Xam na nag ñuy wax naan suñ ko tasee budget bi ñu war a wotee suñ ko mënta wotee fa ñuy jëlaat budget 2024 bi continuer ko, te loolu am na ndëgg sërëx bu ci nekk. Point acte yéen a kaay mel ni ku naan ko hee faa leen di wax waneen yoon woo xam ne moo gën a gaaw loolu, te gars yi moom Lañ nar a def, maanaam wote député yi fañ koy amal décembre 2024 bii. Su ko defee suñ paree budget 2025 bi, ñu wote ko ci janvier 2025. Su ko defee mu jeex. Mamadou Diop Decroix ne man daal ànd naa ak président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñoo nekk ci dëgg te man faa leen di jàppale. Jubbanti réew mi, liggéey réew mi, suqali ko, xamul caaxaan ak parparloog tappale. Ci loolu lañ nekk te loolu man faa ci d'accord. La mu d'accordut ba tax fa koo ñaawlu moom maire bu Kaolack Serigne Mboup mooy taxawaayu Dakar Actu. La Dépêche yéene kaay fa ñoo xamal ne Dakar Actu daal fa ñoo wéy di continuer yàq der gi ñuy def maire bu Kaolack ak a sosal ak yeneen yi ni mel. Ba tax maire bu Kaolack fa fas yéene porter plainte diffamation ci ñi nga xam ne ñoo ko tuumal. Li waral coow li nag mooy fa am kuréel gu ñuy wax ADIC, ay doomu Kaolack yuy défendre intérêt Kaolack, fa ñoo porter plainte Serigne Mboup yóbbu ko ca tribunal bu Kaolack. Le 3 bi passé ñu waral leen a atte. Léegi atte ba fañ ko mujj dàq ndax attekat yu bees yu Kaolack yi tàmbalee guñ. Léegi nag Dakar Actu moom fa génne woon bataaxal bañ taf ca tribunal ba, ñu di ko wax rôle, ñu bind ca Serigne Mboup ak ñam xàndal ne fañ leen nar a atte tey. Lañ leen di toppee nag mooy faux ak usage de faux, tappaleek détournement deniers publics ak yeneen yi ni mel. Loolu ñu affiché nag ñoom ñu jàllale ko wane ko du yoon, fañ ko xaayee moo tax fañ koo ñaawlu. Yéene kaay bi ne dara tax lu ma yàq dara Serigne Mboup te ñoom duñ ko nangu. Khalifa Wade na ko waaye ñun tamit li ñu du nangu mooy maire bu Kaolack Serigne Mboup moomu di foyee Kaolack ndangaan, te mooy maire bi gën a tële bi Kaolack mës a am, fa tas yaakaaru askanu Kaolack. Tey askan waa ngi ci mbënd mi, gàmmu gaa ngi jege si, ah moom nekku ci dara lu mooy di jéem a jege nguur gi. Président Diomaye ak Sonko fa leen di neexal, waaye faa leen di xamal na leen Serigne Mboup du allié bu fiable de, wóorut. Baax na kàddu Khalifa Wade ya ma nga ca antenne yéene kaay. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne réewum Chine fa xaatim ay dégg yu bëri ak réewum Sénégal. Le Soleil ak Indépendant ñoo ñu ko xamal. L'éveil yéene kaay moom fa ñoo xamal na gendarmerie nationale ngir xeex ray gu bëri gi am ci réewum Sénégal tax na jàpp nañ lu jege 3000 doomu aadama. Laas yéene kaay moom fa ñoo xamal ne jëwriñ ji ñu dénk kopparu réew mi, ministre des finances, fa convoqué woolu patron de presse yi ñu jiite këru taskatu xibaar yi tey ci suba. Xam nga fa ñoo war a fay fisc, loolu lañ bëgg a waxtaanee. La mu ñu wax moom Libération mooy na Prodac rapport IGF ba jébbal nañ ko waa digi takk der ya ak enquête kat ya. Mu mel ne xam na ñoo xam ne faa leen jàqal de. Prodac yéen a ngi koy fàttaliku, coow li fi amoon diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, takk der jot nañ ca yëf ya de. Néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na. Benn xale bu góor daal fa jàpp ndeyam ak baayam di leen dóor di leen mbuqi, fa leen a dóor bañ tàll ñaret xaw tut mu rey ndeyam ak baayam. Léegi faa leen di wax lan moo tax mu dóor leen. Xale bu góor fa bëggoon benn xale bu jigéen, léegi baayam ak yaayam jël xale bu jigéen boobu may ko rakam bu góor rek. Xale bu góor bi ñëw ne ndeyam ak baayam lan moo tax ngeen may kii sama rakk bu góor te xam ngeen ne man faa ko bëggoon. Ñu tàmbali koo leeralal rek mu ne leen di tey ngeen dee. Fa leen a dóor a dóor a dóor ba ñuy bëgg a dee. Yëf yaa nga amee nag ca diwaanu Matam. Waa ma ne yow jigéen a tax ngay dóor sa ndey ak sa baay, àdduna dana la dóor de, maa la ko wax. Gis nga bala ngaa dee fa ngay torox gotteeku wala kaana musiba naaru lay dal la ba pare nga dee xay xenu la li ngay bon. Jigéen fa koo jar nga dem takki keneen. Jikko ju bon ji moom la sa yaay ak sa baay xam ci yow ba tax mu nangu ñu la may xale bi. Ak ku dóor sa yaay ak sa baay bu la sa jabar tooñee noo koy def? Fa nga koy rey.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggo woon ci Codou Seck, madame Keneme ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kaddu gi doon bàyyi ko si studio Alima Moxlo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm ko mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla ñu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.